SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali nag jàmm, ñoo ànd xëy yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu contrat bi dox diggante ASER ak société bi di AOPO Espagne ba léegi njaw ma ngi wéy di desu xam na. Thierno Alassane Sall di ab député bind na ministre bi ñu dénk wàllum finance di Cheikh Diba ngir mu andi ay leeral ci marché boobee, ndax AOPO Espagne la ñu joxoon liggéey bi nga xam ne aju na ci jël courant yóbbu ko ci yenn ci ay gox ci biir réew mi, fu ci mel ni Kaffrine, fu ci mel ni Kédougou, fu ci mel ni Louga, fu ci mel ni Saint-Louis, fu ci mel ni Tamba. Thierno Alassane Sall ci li mu bind ak li mu bëgg ñu andil ko ci ay leeral muy xaalis bi nan la ñu ko jëfandikoo, lu jëm ci versement prime yi ak lu jëm ci wàllum xaalis bi nga xam ne versé nañ ko ngir nag door liggéey, ak lu jëm ci wàllum remboursement dépense, maanaam xaalis bi ni nga xam ne moo lañ ko jëfandikoo. Loolu la Thierno Alassane Sall bëgg ministre bi ñu dénk wàllum finance di Cheikh Diba andil ko ci ay leeral. Ma ngi ci journal bi di Rewmi Quotidien. Yéen kay gi di Walf Fadjri, L'As ak Le Quotidien ñu xëy fekk fa Robert Bourgi daan nay bind njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nee na ko j'ai peur pour le Sénégal. Robert Bourgi nee na ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono ji tiit naa lool ci réew mi. Robert, kañ nga ñuy bàyyi? Moom Robert Bourgi daan nay wax ne justice bi, maanaam wàllum yoon, kenn waru koo jël di ci fayantoo. Ci lettre bi mu bind njiitu réew mi daan na ko ci xamal na ko askanu Sénégal dañu leen a votel ngir yaakaar joo xam ne amoon nañ ko ci yéen, waaye nag yaakaar joojee jamono ji yaakaar ja ma ngay yàkkee ko, ndax ñi nga xam ne ñooy baykat yi jamono ji maanaam seen xel tey na. Robert Bourgi nee na ñi nga xam ne ñooy dawal Jakarta jamono ji seen xel tey na. Robert Bourgi nee na ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi jamono ji seen xel tey na. Robert Bourgi daan nay wax ne ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci lu jëm ci wàllum njënd mi ak wàllum njaay mi, maanaam commerçant yi, jamono ji seen xel tey na. Robert Bourgi daan nay wax ne ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi, maanaam sàmm yi, jamono ji seen xel tey na. Robert Bourgi daan nay wax ne ñi nga xam ne ñooy mère de famille yi jamono ji seen xel tey na. Robert Bourgi mooy wax ci biir lettre bi nga xam ne bind na ko njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, naan ko j'ai peur pour le Sénégal. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñuy xibaar naan ñu njaayum garab mu bon mi jamono ji ma ngi jàbbaa jonge ci biir Touba. Njaayum garab mu bon mi kañ lay dakk ci biir Touba? Ñi nga xam ne nag ñooy pharmacien privé yu Sénégal, li ñu bëgg mooy njaayum garab mu bon mi nga xam ne mooy jàbbaa jonge Touba loole nag daal di dakk. Am na ñaari gérant dépôt yoo xam ne maanaam yóbbu nañu leen fa mbaxana doonee benn, Thierno Cissé ak ku ñuy wax Abim Mbaye. Journal bi nee na dañuy yëngutu ci lu jëm ci wàllum njënd ak wàllum njaayum garab te dégguñu ko fenn te yoon mayu leen ko. Pharmacien yu Sénégal ñoom nag nee nañu waxtaan nañu ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou avant ñuy jël mbir mi di ko yóbbu fa mbaxana doonee benn. En tout cas daal li ñu bëgg ñoom pharmacien privé yu Sénégal mooy njaayum médicament mu bon mi nga xam ne moom lañ nemmee ko ci Touba loolee daal di dakk. Yéen kay gii di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu bu ngeen déggee ñu ne Donald Trump waa Amérique tëjal nañ seeni buntu Sénégal ba pare génn Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ca Amérique te yoruñu ay këyit bu mu leen bett. Yéen kay gii di L'As xëy duñu xibaar naan ñu guerre bi dox diggante Israël ak Iran mbaadu nag du ëppi loxo, ndax jamono ji ñetteelu guerre mondiale ma ngay xeeñ, ëpp naa def. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa Occident ñoom jamono ji dañoo bëgg a layal, bëgg a dëggal agression bi nga xam ne Israël jamono ji ma ngi koy def ñi nga xam ne ñooy waa Iran, ndax Israël jamono ji li muy def Iran loolee agression bu bon la. Docteur Serigne Bamba Gaye daan nay wax ne ñi nga xam ne nag ñooy waa Israël dañoo violer li nga xam ne mooy droit international yi. Ñi nga xam ne nag ñooy waa PIT ñoom ñaawlu nañ bu baax a baax maanaam complicité bi nga xam ne jamono ji am na ci États-Unis ci lu jëm ci wàllum guerre bi ak ñi nga xam ne États-Unis lëngoo na ak ñoom, maanaam ci wàllum guerre bi États-Unis complice la ci. Yéen kay gi di Vox Populi ba tey ci lu jëm ci guerre bi dox diggante Israël ak Iran, journal bi nee na ñi nga xam ne nag ñooy waa Iran am na lu toll ci 224 ci ñoom ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan. Bu dee nag Israël am na lu toll ci 13 ñoo ci ñàkk seen bakkan. En tout cas li am ba desal xeex bi jamono ji mbir maa ngay gën a tar. Yéen kay gi di La Soleil xëy ci accident yi nga xam ne ma ngi jàbbaa jonge ci réew mi. Journal bi nee na accident yu bare bare jamono ji oto yii di minicar ñu leen di wax Cheikh Chérif, maanaam ñoom bokk nañu si oto yi nga xam ne dañuy def ay accident, ndax juróom-ñaari accident yi nga xam ne moo mujj am ci réew mi, juróomi accident yëpp tudd nañ ci minicar yi nga xam ne Cheikh Chérif la ñu leen di woowee, ndax minicar Cheikh Chérif yi 15 ci ay place la war a doon, waaye nag dañu koy soppar ñi, dañu koy modifier def ko 19 places. Ba pare Cheikh Chérif yi li ñuy daw ci boppam moo bëri, moo tax ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan bëri na lool. Mbaa duñu jeexal nit ñi. Yéen kay gi du L'Observateur xëy nag yóbbu ñu diwaanu Médina Chérif, foofee lu doy waar lu yéeme moo fa am. Dafa am benn imam boo xam ne moo fa ñàkk bakkanam, waaye nag ci anam boo xam ne xel tey na ci lool. Imam boobe nag bi ñu demee ba di ko sang ci la ñu gis ay gaañu-gaañu ci yaram wi, ci noone nag ci la ñu ko yëgal waa gendarmerie. Waa gendarmerie ñëw dakkal lu jëm ci wàllum sang gi ñu doon sang boobu la néew di imaamu Médina Chérif. Journal bi nee na ubbi nañu ci enquête, bëri na ñoo xamante ni jamono ji teg nañ leen ci loxo ba garda leen vue.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.